Mbokk yi, yéen ñi nga xam ni abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ni vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ni seen bu bees bi moom, bu mag bi, bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg abonné wu rek, mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee, indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Soo defee mu indi la trois notification, boo defee nga bës bi ci kaw. Mais boo bësee bi ci kaw, daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki ñi topp dinu bàyyi xel ci seen bi di Makka TV Asraaru Quranul Karim, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan bu baax, di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi. Comme nañ koy baaxoo rek, waxtu ne bu nu ko jot gi mayee, ñu ñëw jox leen ay sirru waaye ay secret yu am solo yu wér lool yu bàyyi ko ci Alquranul Karim. Kon bu ko defee, dañuy ñëw rek jublu ci sirru tay bi. Waaye laata loolu, maa ngi lay ñaan nga abonné wu, partage vidéo yi mbokk yi, ngir ñëpp man di si jot, di ci jariñu incha Allahu rabbi. Comme nañ koy baaxoo rek, tey ñu fas yéene indi sirru secret bu am solo, muy ay baat yoo xam ni képp koo xam ne bëgg nga suñu borom jox la wërsëg, ubbi la sa buntu wërsëg, balaa ngay tëdd nga def ko, Yàlla dina la jox wërsëg woo xam ne dana la yéem lool, wërsëg woo xam ne dana la jaaxal lool. Képp koo xam ne bala ngay tëdd def nga ko, amutub lim nag, waxtu way waaj a tëdd daal nga def ko, saxal ko rek, bis bu ne nga def ko, jàng ci lim bu baree bari, dooru tëdd. Ci kàttanu Yàlla, boo ko defee saxal ko, Yàlla dina la jox wërsëg wu la bett lool, waaye wërsëg wu bari lay doon woo xam ne daf lay yéem. Mu nekk lu am solo, lu wér lool, ñu fas yéene jox leen ko. Waaw, bala ngay tëdd nga koy def, lim boo ci def baax na incha Allah, amutub lim. Képp ko saxal, Yàlla dina ko jox wërsëg, xéwal, bunti wërsëg yépp dina ubbeeku, dana bari wërsëg lool ba mu jaaxal ko incha Allah. Léegi bu ko defee, baat yi ngay jàng moo nekk noonu, moo commencé ci xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, wala xawla wala quwwata illa billahi yaa qayyu yaa qayyumu bi rahmatika asta'iisu. Loolu mooy wax bi, mooy baat yi ngay wax bala ngay tëdd: xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, wala xawla wala quwwata illa billahi yaa qayyu yaa qayyum bi rahmatika asta'iisu. Moom ngay wax lim bu bari laata ngay tëdd, nga saxal ko nag incha Allahu rabbi. Ci kàttanu Yàlla, képp xam ne def na ko, Yàlla dana ko jox wërsëg, xiwal yi dana yokk, dana am barke, waaye wërsëg moom dana ko yomb. Bu ko defee dina nekk lu am solo loo xam ne da koy jaaxal lool, mu nekk lu wér lool. Ñu joxoon leen ko ci lay ndax ngeen gën di wéy di abonné wu, di partage vidéo mbokk yi, ngir ñëpp mën di si jot, di ci jariñu incha Allah. Di wax ni am nañ fi téere lasraar, jaaro bayre, wërsëg. Téere it am na PDF ngir ñi ko xam ne, ñi nga xam ne dañ koy soxla pare nekk fu sori, mënoon am téere bi par seen WhatsApp incha Allah. Di wax ni ci kanam tuuti di ngeen am benn vidéo boo xam ni dina bari ay njariñ ak ay jagle lool. Vidéo bi nag ñu ngi ciy wax ci jagle karaafiilu. Karafiil, ñu bare bari xam nañ ko ci, yaakaar naa ñiy topp ñu bari bari dinañ xam lan mooy karaafiilu. Su ko defee dinañ ci ñëw indi ci ay jagle, waaye ay tawféex yu wér yoo xam ne nag luy jariñ rek la, waaye pas loo xam ne luy lor lay doon. Ndax ay karaafiil dafa bari ay jagleel, dafa bari ay njariñ, waaye dafa bari tamit loo xam ne luy lor la. Waaye suñu ñëwee rek dinañ jublu ci li nga xam ne mooy jariñ képp koo xam ne am nga ko, nga mën koo daal di utiliser, daal di gis njariñ loolu le. Léegi bu ko defee nag, dinañ ci ñëw ci kanam incha Allah rabbi. Vidéo spécial la, ci kanam tuuti di ngeen ko am incha Allah. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci topp gi. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, yéen ñi nga xam ni abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi nga xam ne vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ne seen bu bees bi moom bu mag bi bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg a abonné wu rek mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Soo defee mu indi la trois notification, soo defee nga bës bi ci kaw. Te boo bësee bi ci kaw daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi incha allah. Jërë ngeen jëf.